Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni nga koy defee à chaque fois. Tey nag mbégte la, donc toujours tabaski bi jot amul, mais donc sama frère may nañu li nga xamante ni moom mooy ñu mën a toog waxtaan ak ñoom ak maman. Je pense que ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, rawatina ci biti réew, moom ki nga xamante ni moom mooy papaam. Naam, ñu ngi Sénégal, mais seen tur yegg na fu nekk ci biti réew. Donc looloo tax tey ñëw fas yéene waxtaan ak ñoom ci tabaski bi. Balaa boobu damay bàyyi ñoom ñaar ñu nuyoo ak askan bi ak seen fans yi, maye ndeyoon nag ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Maa leen di leen ziar ba góor lan ngeen di nuyoo tey?
Dama naan fekkeel déwén ci at mi.
Fekkal déwén ci at mi.
Dama fekkeel déwén ci at mi.
Fekkal déwén ci at mi.
Fekkeel déwén ci at mi.
Fekkal déwén ci at mi.
Fekkeel déwén ci at mi.
Fekkal déwén ci at mi.
Moo mama nii nga defati.
Waxoon naa la suma sañse ba ñëw. Dëkk bi yëngu.
Nag.
Dëkk bi yëngu. Waxoon naa la suma sañse ba ñëw.
Xoolal mama, yow nii nga defati.
Bëgg dëkk bi yëngu. Waxoon naa la suma sañse ba ñëw.
Te dëkk bi yëngu nga naan rabay du ma sol mu rafet.
Yàlla ko def sañse.
Sama yëf la maa ko Yàlla ko def. Antuka mama di joto arida kota e mama xoolal doo xool mama la sama dëkk bi.
Ah, mi ngi noonu, kenn musul gis lii. Ah, nee naa la ñoom tey yi lañ ñëwee nuyoo ko li nga xamante ne mooy ci bésu tabaski bi. Grand góor yëngal ngeen fii, émission bi commencé na neex ci loo ne.
Abdou, suma xarit, suma frère, maa ngi lay fay di la wax maaleykum salaam. Jàmbaar ji. Liggéeykat bi. Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu, di nuyu téléspectateur Feeling Dakar yëpp. Xam nga Feeling Dakar nag sama kër la.
Waaw, loolu leer na.
Waaw, foofu maa ngi fay bëgg a miin. Yàlla boole na ma ak yéen. Ngay nit ku baax, di la wax baal ma àq.
Baal nañ la, baal ñu.
Fekkeel déwén ci at mi.
Allahumma amiin.
Tabaski bi, Yàlla bu mu doon suñu mujjël tabaski.
Allahumma amiin.
Nañ ko dund at yu bëri.
Amiin.
Maa ngi baalu ak suñu soppe yi, surtout suñu soppe yi diaspora bi. Ci biir réew, biti réew.
Àdduna dañ leen a bëgg,
Waa àdduna dañu bëgg lool lool lool, maag suma doom ji. Surtout sama doom ji, macha Allah, dañuy suivre fu ne. Waaw, kon tey ñi ñuy topp di ñu xool, di ñu bégee, di sonn, di daj ci ñun lu ne, ñu jox seen doole, seen xel. Ñu leen di déwénati, di leen baal àq te di leen baalu àq. Abdou, nuyu naa la, fay naa la.
Fay naa la, grand. Mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee, ñu ngi leen di baalu àq ci bésu li nga xamante ba mooy tabaski bi. Damay jox sama jarbaat. Maman, namm naa la de.
Maa raw.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw.
Baal ñu àq.
Baal nañ la àq.
Lan ngay wax sa fan fii?
Sama fan si, baal ma àq. Yàlla ñu Yàlla boole jox ñu lu bari kay.
Boole baal ah. Ñëpp am jàmm ah.
Ñëpp am jàmm.
Waaw.
Waaye.
Mais maman, man sa feeling bi moo may rey quoi man.
Ah, feeling bi mu feeling bi. Feeling bi mooy indi buzz bi.
Mooy andi buzz bi de ah.
Waaw.
Waaw, dëgg neexul.
Waaw.
Wax na la ngaa sañse.
Ñëpp wax nañ ma ko.
Ndaanaan nga.
Waaw.
D'accord grand, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Bisu tabaski bi, gis nga jot amul, temps amul, ngeen may ñu loolu. Bisu tabaski bi tey naka ngeen ko waajee?
Waaw Abdou, sant Yàlla comme ni ko jullit yëpp di waajee. Parce que tabaski mooy suñu fête. Waaw, ñun def naa musulman yi fête bi gën a rëy ci ñoom, gën a mag ci ñoom.
Tabaski.
Ñëpp di ko dund. Defe naa mu doon loo xamante ni macha Allah. Da ngay xam ni Sénégalais yi, jullit yi, lii rek la ñu am, parce que tabaski naanatul Sénégal, àdduna rek, képp kuy jullit rek yaa ngi koy dund.
Dëgg la.
Et puis mu doon fête bu rëy. Ñu pare ko comme ni ko ñëpp di pare. Xatoon na. Waaye temps bi may ñu woon yu bëri. Ba tey sax macha Allah dañu war a dem géej nii.
Ci kanam.
Waaw, mais mënuñu lu dul, macha Allah, comme boo ñu woowee. Et puis tamit nga doon koo xamante ni koo woo muyu.
Dëgg la.
Ñun mënuñu lu dul boo ñëwee seet suñu dañuy kontaan toog xaar la, waxtaan ak yow.
Ñu toog waxtaan.
Parce que waxtaan da ciy baax des fois.
Waaw, des fois waxtaan da ci
Ñëw ci li nga xamante ni moom mooy kii bi, yaatal ko ci kër gi.
Waaw, surtout parce que des fois ñun, comme li may wax rek, ci yu mel ni yow la ñu mën a waxtaanee.
Dëgg la.
Waaw, parce que mënuñu toog rek des fois di wax li ñu saf. Des fois boo ñuy laaj ñuy wax moo ñuy neex, moo ñuy gënal, parce que ñun bëgguñu di wax.
Dëgg la.
Ñun dañuy nekk ci aar bi rek di ko teg ci temps, mais pour ay wax yi moom newuñu ci.
Nekkoo leen.
Mais boo ñu laajee nag lu ñu mën a wax, ñu wax. Waxtaan dafa baax.
Waxtaan dafa baax.
Abdou, waxtaan daa am solo de.
Dafa am solo de.
Barki Serigne Bamba. Maa la wax Waaw, Abdou, balaa maa xuus, sama papa bi ma jur.
surtout ngeen dugg see.
Waaw. Ay Serigne, ñu ngi koy wax Yàlla na Yàlla gën a guddal fanam.
Amin, amin.
Man suma papa dama naan ko: "Papa, jërëjëf, maa ngi lay gërëm, jërëjëf, sant naa Yàlla nag ci bi nga ma juree."
Ndeysaan.
Baay Sëriñ, askan wi ñu bokk kenn xeebuñu. Billaahi yaay jàmbaar, yaa bëgg sa njaboot.
Ndeysaan.
Baay Sëriñ ay sa baay. Doy na lu ne. Papa jërëjëf, ma doon judduwaat yaay doonaat suma baay.
Dëgg la.
Ñu ngi lay wax déwénati papa, baal ñu àq. Baal ñu àq bu baax a baax, Yàlla na nga gën a wér te gën a fekke.
Allahumma.
Mooy chéri maman di maman.
Maman, ah d'accord, dañuy dellu ci maman.
Waaw.
Maman, bisu tabaski bi noo ko waajee ni nga jongoma tey?
Tey dama xam ni bisu tabaski rek, ah, pour sama maam, sama yaay, ñu nekk kër ga, dama bëgg ñu kontaan.
Waaw.
Parce que bëgguma ñëpp di mer, man dama bëgg kontaan, ñëpp di kontaan.
Laay dëgg la.
Mais maman, tey bu ma xëyee maa ngi lay fekk nga dugg ci waañ bi togg.
Waaw, mais c'est normal, ne ko doomu géwél la.
C'est normal.
Doomu géwél nga.
Te xam nga Maman daa bëgg ndawal.
Doomu géwél laa.
Te maman bu gisee pooj tey, gis naa ko, am na pooju xar boo xamante ni moom da koo téye ni moom da koy lekk.
Ah bon, ne moom rek moo koy lekk.
Dikk ci foo di ci moom Papa Diouf mu ndaw.
Ah.
Non, ñoom ñaar xaw nañ ñoo rey tey.
Baadu.
Booy maman sa bëgg ndawal tey la ma leer.
Non maman, sa papa yoone la de, da ngaa bëgg.
Ah, parce que doomu géwél la.
Waaw, doomu géwél day bëgg lu baax.
Waaw.
D'accord, mais sañse nga de.
Man.
Waaw.
Merci.
Kan moo la ñawal?
Man xanaa Pape Gora Mbaye.
Pape Gora Mbaye moo la ñawal.
Waaw.
Génne la fii.
Waaw.
Bu yaa jongo ma.
Merci.
Ne ko jërëjëf.
D'accord, mais grand. Donc ngeen def clip boo xamante ne nii vraiment mu jàll. Donc booy xool mi ngi ci ay plus de 1 million de vues. Sénégalais yi bëgg ko.
Sant Yàlla.
Donc apprécier clip bi. Est-ce que yomboon na ah, wala boog est-ce que amoon ngeen yaakaar que ni clip bi dina toll fii?
Clip bi, waaw, sant Yàlla.
Waaw.
Ñu ngi ciy gërëmaat Sénégalais yi ndax ñoom ñoo ñu bëgg ah.
Waaw.
Ñoom la rek. Ñun nee naa dama jàpp ni Sénégal ñun kenn bañuñu ah.
Déedéet, waaw, ñëpp leen bëgg.
Abdou, Mën naa jàpp ni man ak sama doom ji amuñu noonu ah.
Ndeysaan.
Ñëpp ñu bëgg ah. Et puis man revenu yi may jot ak ñi may woo diaspora bi ci biir réew mi.
Waaw. Diaspora bi.
Mais Abdou, ñun Sénégalais yi mënuñu leen fay de.
Déedéet, ndeysaan.
Parce que bi ñu defee clip bi, yaakaar nañ ko. Parce que bettuñu tamit.
Bettu leen clip bi.
Non, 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 non.
Ndax fi ngeen kiiwee TikTok beeg yooyu.
Parce que bi ñu ñëwee ak TikTok bi.
Tout à fait.
Bi ma ñëwee ak maman. Bi ñu ñëwee jox leen marchandise bi, ñoom ni ñu ko accueillir.
Waaw.
Ak ni ñu bëggee. Ak ni ñu apprécier. Et vraiment xamoon naa ne bu ñu defee clip dinañ dem koj ko fa seetaan. 1 million yi.
Waaw.
Bettuñu, sant Yàlla, Yàlla nay.
Mais yombul tamit.
Mais yombul, waaw.
Waaw, pour yooyu mu toll.
Yombul.
Ngeen génn loolu mu def it vraiment.
Parce que ay def clip.
Waaw.
Ci benn un mois mu am ay 1 million vues loolu.
Waaw.
Da nga ko doon xool ci.
Ci artistes yu mag yi, ndaanaan yi, dëgg la.
Waaw, parce que tey kon ñun bu ñu neexee ñu ni.
Waaw.
Ñun réew mi am nañ wàll ci musique bi, ci showbiz bi.
Waay waay waay.
Waaw, parce que tey bu ñu demee ba def clip, parce que man gis naa ñoo xamante ni.
Waaw.
Macha Allah. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Defoon nañ ay clip, ay ndaanaan yu mag ci réew mi.
Waaw.
Dugal nañ clip. Rawee ñu peut-être benn 5 jours wala ñun bi ñu ñëwee dañ leen fi bàyyi ah.
Waaw, noonu la.
Dañu ko dañu si Waaw, kon ñun dañu bëgg.
Dañ leen a bëgg. Dañu bëgg.
Ñu fay Sénégalais yi.
Dëgg la.
Yomb na, yombul. Mais loolu moo ñuy wan ni ñun ñu ngi ci biir. Léegi li ci am solo mooy liggéey.
Liggéey, waaw.
Abdou, dinaa liggéey maag suma doom bi. Fi ñu jëm. Wallaahi. Barke maam Seera Fall. Leer nañu, ragaluñu ko, tiituñu ko. Te dinañ am jàmm, dinañ am salaam, te dinañu liggéey.
Dafa mel ni maman fierté la ci yow.
Waaw, dama ko bëgg.
Waaw, dama ko bëgg.
Gën a fan.
Ndeysaan.
Waaw, parce que nit ñi il faut que ñu bàyyi xel ni moom dafa doon li muy def.
Waaw.
Da ko nàmp.
Mën ko aussi, macha Allah.
xaalisu Taasu sabar lañ ko ngéntee. Maman bi muy am 2 at, 3 at dafa bëgg musique. Te demagul fenn.
Waaw. Waaw.
Boobu maman waxam sax setul. Mais daf koy xool xam ni kii lii da ci juddu. Loolu nag Yàlla moo koy def. Loolu daf may joxaat Yuusu suma doom bi ci ginnaaw.
Ndeysaan, moom it ndaanaan la, gis naa
Ba pare moom.
Waaw.
Dafa juddu, Yuusu mi. Dafa juddu, affaire yi wuyu si ko.
Macha Allah.
Yuusu li mu koy gis, xam nga ni challenge yi ñuy def maak maman, moom mooy gàddu tama bi.
Mais tey cung laa ko indil loo ne ko indil ma cung parce que dafa polyvalent. Moom boo demee Youssou polyvalent lañ ko, Youssou polyvalent lañ koy Ne mën na cung, mën na tëgg tama, mën na tëgg sabar.
Ndaanaan la.
Macha Allah, lépp.
Kéwél gi la.
Et puis bu taasoo it nga kontaan.
Ah.
Waaw, parce que tey boo demee Yaraax, Youssou bu leen di tëggal ay sabar, di tëgg xew yi, mariage yi, buy taasu da nga naan non. Loolu Yàlla la, Yàlla moo leen ko defal. Moom don boobu la am, maman tamit don Moom.
boobu la am.
Loolu tamit maa ngi koy sante Yàlla. Parce que sama liggéey tamit sant naa Yàlla, naax saayul quoi.
Naax saayul.
Waaw, parce que bi ma ñëwee, parce que man sama kër bàyyi fekk ma fa aar.
Ah bon?
Non.
Yow yaa ñëw créé ko Artiste yu mag aussi nekk sa ginnaaw.
maa ñëw créé aar ci kër gi. Barke Sëñ Touba.
Non, dëgg la.
Artiste yu mag topp ma ba pare, artiste yu mag yi ngay dégg ci réew mi jaar nañ fa.
Waaw.
Man damaa judd rek topp sabar yi.
Topp sabar yi.
Mais tey sant Yàlla, bëgg gi ma ko bëgg. Ak ñi ma ci mel ak àq gi ma koy jox. Xale yi tamit tudd nañ bëgg aar. Yàqul dara te xale yi ñu ngi civilisé.
Waaye.
Te tamit ñu ngi leen di encadré. Xale yaa ngi jàng. Maman mu ngi jàng, Youssou mu ngi jàng. Ñëpp a ngi jàng. Youssou mii ren lay def bac.
Macha Allah, ah bon?
Maam Seera Fall.
Ak li muy tëgg yëpp di ko cung.
Ren lay def bac. Kii mu ngi ci jàngam bu set.
Waaw.
Encadrement.
Elle est brillante aussi à l'école, waaw, loolu Dañoo civilisé.
ay géwël lañ mais dañoo civilisé.
D'accord. Sama jarbaat, sa clip bi gis nga ni ko Sénégalais yi bëggee, maman?
Ah, man lu ma def ñëpp a koy bëgg parce que clip bi dafa nice.
Waaw.
Waaye dinaa defaat beneen clip.
Bu dàkk bi.
Waaw.
Waaw kay.
Mais maman, bu dàkk bi yombul de, est-ce que di nga mën bu dàkk bi?
Bu dàq bi.
Non.
Ah.
Dinaa ko mën.
Ne ko bu dàkk bi am na ba pare.
Bu dàq bi kay am na ba pare.
D'accord, bi nga seetaanee clip bi, donc nga nekk ci biir affaire yi neex, lan nga dund moment boobu?
Kontaan.
Waaw.
Parce que man lu ma def yëpp dama ciy kontaan.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Pape Gora Mbaye su defee dara sax dama ciy kontaan.
Da nga ciy kontaan.
Même sama mag bi di Youssou.
Youssou ndaanaan la de.
Ci def da koy kontaan.
Wallaay dëgg la.
Moom nag baax na, bëgg na yaayam. Moom xolam moo rafet.
Ndeysaan.
Même Pape Gora Mbaye.
Ndeysaan.
Man maa ngi lay wax nii, waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo baax.
Ndeysaan.
Pape Gora Mbaye moom may xottil.
Ndeysaan.
Di ma jëndal dàll.
Ndeysaan.
Dina ma jëndal lépp kay.
Ndeysaan.
Lu ma bëgg moo koy def.
Macha Allah.
Moo tax nag ma ne sant naa Yàlla.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne sant naa Yàlla si bi nga ma juree.
Wallaay. Papa Jërëjëf, maa ngi lay gërëm.
Loolu moo tax. Jërëjëf, sant naa Yàlla ci bi nga ma juree. Askan wi ñu bokk kenn xeebuñu. Billaahi yaay jàmbaar papa gi sañ sama papa mooy sama xarit.
Sama papa man xoolal foo fekk doom ju jigéen.
Xarit papam de lay doon.
Foo fekk doom ju jigéen xaritu papaam Foo fekk doom ju jigéen.
de lay doon. Xaritu papam de lay doon.
Mama yaay suma doom, ni nga ma bëggee noonu laa la bëggee. Xam nga lu tax? Yaay mori mi ci Ndar ak mori mi ci wàll Ali Penda Balla bi ey waxuma sàcc ma jigéen mori mi ci wàllo mori juggandoo mama ma pacce borom jalkaas tey ma lay wayal ma Abdou sa baay Sofiya sa yaay ay sëriñ mooy sa maam tey ma bàkk la mama lay wayal xale la xale la moom xamul dara xale la xale la moom mënul dara xoolal gàmbaran yow sa.
Maman, loolu neex na de, mais sax xam nga sa papa dalaa faa yéegal nga toog bu baax.
Waaw, moom.
Waaw.
Dama faa.
Waaw.
Bëgg ma.
Bëgg la, waaw.
Man suñu waa kër ñëpp ma bëgg.
Est-ce que xam nga ne yaa ko gën a faa?
Pape Gora Mbaye dama kaa bëgg de.
Ndeysaan.
Te loolu kenn mënu ci dara.
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Sama papa dama kaane. Man papa, man Pape Gora Mbaye laay ànd ak ci way bi parce que lu ma def dama neex.
Ndeysaan. Sa doom wax lii ci yow en tant que xale la, donc lu mu wax vraiment man touché na ma.
Waaw, touché na.
Waaw, donc loolu naka la lay def aussi tamit?
Tey moom tey ay waxam sax daf maa bett tey.
Ndeysaan waaye.
Te tey moom xam naa ne macha Allah. Liñ naan Yàlla nag moom moo mel noonu, Yàlla moo toll noonu.
Moo toll noonu, dëgg la.
Suñu borom amul benn xale.
Ndeysaan.
Ay moomin la ñu andil. Xale mooy doon lu ne. Xale xamul dara. Doom bi la Yàlla jox, sàmmal ma ko, fonkal ma ko. Boo ko fonkee, teral ko, tel ko jox responsabilité, xamal ko ni doo xale, suba mën naa wax waxi nit. Ndax mama man suma doom la. Mais man damay sonn ci moom, damay toog ak moom di waxtaan ak moom. Parce que démb dama toog man moom ak Ndey Mbaay, mooy suma doom day.
Ndeysaan.
Ñu toog di waxtaan, May waxtaan ak maman, maman di ma xool. Ndey Mbaay di ma xool.
Ndeysaan.
Maman di xool li may wax ak moom. May xool, maa ngi wax ak moom wax boo xamante ni du âge comme âge bi mu am.
Du âge Maman, dëgg la.
Mais mu ngi may dégg te mu ngi may tontu. Boobu dañ doon dem programme benn Fosco, mais bi ñu demee. Ndeysaan, li ma doon waxtaan ak moom daf ma ko joxaat ba ma doyal.
Ndeysaan.
Xale la. Ba pare maman, ni mu mel ci man, c'est normal, sama yaay lañ ko tuddee. Xam nga maman, maa ngi leeral ak àdduna. Man su ma rakk bu ma bokkal ndey ak baay maa Abdou toppul ci man.
moo ko jur, mais Dëgg la.
Kilifaam mu bëgg ma lool. Ñoom dañoo am fierté may ànd ak seen doom, ñoom ñoo ko bëgg.
Ñoo ko bëgg.
Am nit ñi mën nañuy seetaan sax foog ni man maa bëgg di ànd ak xale bi. Xale bi moo bëgg di ànd ak man, yaayam bëgg di ànd ak may ànd ak moom.
Papaam bëgg ko.
May ànd ak moom.
Waaw, ngéwél gi bëgg ko.
Parce que ngéwél gi bëgg ko. Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Damaa judd ci ngéwél gi, waaye yàquma ko.
Déedéet.
Abdou, yàquma ngéwél gi. Abdou, man xam naa fi ma koy teg, macha Allah. Xam naa fi may dem, xam naa fi ma dul dem. Xam naa fi may waxee ak fi ma war a waxee. Su ma doom yi faaw ñu mel nii.
Ndeysaan.
Barki borom Touba.
D'accord. Mais Gora, Sénégalais yi ñoo leen bëgg. Waxuma Sénégal mais biti réew. Gis ngeen ni ngi leen di apprécier di dagg seeni vidéo et tout ça. Mais dafa am ci ñoo xamante ne ni donc gis nga benn xale bu jigéen bu génn, am yenn wax yi nga xamante ni mi ngi koy wax. Mun naa ne sax classe la. Loolu bi nga ko yëgee ak ni leen Sénégalais yi bëggee, am na sax ci commentaire ñu bari dañ na ko loolu ñun ñoo leen bëgg, am na ñoo xamante ni ñu ngi tontu ci commentaire yi. Mais yooyu boo ko déggee, naka la lay def, Gora?
Waaw, loolu dama ciy sant Yàlla.
Waaw.
Abdou. Parce que àdduna mënoo fexe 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 Mënoo satisfaire ñëpp.
ba satisfaire ñëpp.
Li ngay def mënul neex ñëpp. Abdou, xam nga Sénégal, am na ñoo am doo leen def dara.
Waaw. Ndeysaan.
Doo jotee ak ñoom dara. Barki borom Touba. Mais ñoom fi ñu toog la ñuy toog rek, xool la rek, mel ni bëgguñu la.
Wallaay.
Defoo leen dara de.
Xamoo leen sax.
Xamoo leen sax.
Yëgoo leen sax.
Mais ñuy xool la rek, duñ la bëgg.
Ndeysaan.
Di dingat li ngay def. Tey Abdou, man tey ma leeralaat.
Waaw.
Xale bi. Xale bi daa am ay mbokk de.
Waaw.
Kii. Kii géwal la ci ndey, géwal la ci baay.
Boo toogee ñu naan da nga koy utiliser, loolu naka la lay def?
Waa, du ma def dara.
Waaw.
Du ma def dara parce que moom dafa am autorisation Parentale, waaw.
parentale, tout à fait. Waaw.
Kii, li muy def.
Waaw.
Ay maamam dañ cee kontaan.
Waaw. Bëgg ko.
Ay maamaati maamam dañ koo bëgg, sag la ci seen famille.
Wallaahi.
Ay papaam dañu ko bëgg. Kii sag la ci askan.
Wallaahi.
Ku sañoon am doom bu mel ni mama.
Waaw.
Man maa ngi dégg nga naan ma am na femme buy wax, xaw ma ko sax seetaan.
Waaw, mi ngi génn ci TikTok bi di wax yenn, waaw.
Billaahi wallaahi, barke borom Touba, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci lu mu bëgg.
Ndeysaan.
Li muy dox moom femme bi. Xamuma ko. Billaahi, du ma ko seetaan.
Waaye góor yaa rafet xol. Waay.
Barke borom Touba, yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Ndeysaan.
Damay dégg nit ñi di ko wax rek. Du ma sax xool ñooñu.
Waaw.
Parce que man su ma liggéey rek laa ne, moom na jàpp ni mu ngi ci dëgg, man ma jàpp ni maa ngi ci dëgg. Ah. Parce que tamit suma doom bii judd ci ngéwél, di dund aar.
Waaw.
Xam nga lan moo ñu war? Ñu may ñaanal moom encadrement bu baax.
Bu baax, waaw.
Kii daa teel a xam ni mu bëgg, yoonam rek la jël.
Ndeysaan.
Waaye mu ngi jàng de, nee naa la xale bii ci ginnaaw daa am bac.
Am na bac, loolu Dëgg la, loolu leer na, day def bac.
Bac lay def ren.
Maman aussi.
Yàlla na ko Yàlla may bac. Tax ni ma jiitoo ne daa am bac, sama kontaan ak sama xol bu rafet.
Moo tax Wallaahi, incha Allah.
ni mu ko waxee day am bac. Te mooy tëgg tama ji, challenge bu ñu def muy suma doom. Xale yi dañuy jàng de.
Waaw, nekkul ne chaque jour la ñuy am temps
Déedéet, neewul chaque jour dañuy topp góor a, déedéet, dañuy jàng. Waaye pour kii day def musique, da ci doon dara déjà doon na ci dara. Day continuer, day am jàmm.
Incha Allah.
Ndax nag tiituñu, ragaluñu, waaye nan ñu ñaanal rek. Waaye soxna soosu, yal na ko Yàlla defal jàmm, mu ngi ci lu baax, parce que ay xale it bu ñu leen di utiliser, mu jàpp ni ñu ngi leen di utiliser, mu jàpp ni ñu ngi leen di fooye.
Waaw. Waaw.
Waaw, na dem dox ci loolu, Yàlla may ko ndam. Waaye fii utiliser amu fi nag kër gi. Non, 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 fii aara fi am, papa ki doom.
Waaw.
Kii xaalisu aar lañ ko ngéntee, kii ba ñuy lekk xaalisu aar judduwul.
D'accord. Te Gora, dégg nañ ci ay weewu bay, mais artistes yu mag tey fii mun naa tudd tur Tarba Mbaye, comprendre nga, Ibra Naajo, ñoom ñëpp jaar nañ ci say loxo. Tey loolu, tey boo toogee ñi nga xamante ni vraiment jaar nañ say loxo, jamono ji ñi cartonné, loolu aussi naka la lay def?
Ba sant Yàlla, di leen ñaanal, Yàlla na leen jig.
Amin, amin.
Samay rakk lañ.
Ndeysaan.
Barki démb wax naa ko Tarba benn plateau bu ñu newoon ak Clis.
2S, waay.
2STV ak DJ Raxu. Maa ngi koy nuyu au passage. Tarba rakk ju baax la.
Ndeysaan.
Samay rakk lañ, bi ñuy jaar ci man, Tarba wax naa ko.
Dama koy wax souvent naan du ma koy bëgg wax sax, mais yow boo ma laajee dinaa leeral.
Tout à fait.
Fi ma jaar ak moom, parce que boo nee ma Tarba rek, nit ñi dinañ ni moom fan la jaar ak Tarba. Tarba maa ko njëkk a yóbbu studio.
Ah bon?
Barki borom Touba, wax nañ ci maag moom ba.
Yaa ko njëkk a yóbbu studio.
Mu fàttali ko ak man, parce que tamit loolu du lu may sagoo. Loolu du lu may tiitaroo. Waaye lu ma def la, Yàllaa ko jaarale ci man.
Te macha Allah, lu jaar sa loxo après.
Mais day dem.
Meññi, waaw.
Yàlla nag suturaal na ma, ku jaar ci man dina barke.
Macha Allah.
Ndax suma xol rafet na.
Dëgg la.
Waaye man damaa xam lu ma Yàlla dencal. Yow man ba may pire pombiteer amul.
Dëgg la.
Barki borom Touba. Ñoom artistes yooyu.
Waaw.
Ñoom Tarba, ñoom Ibrahima Naajo, dañ maa fonk lool.
Ndeysaan.
Parce que dañu xam fi ma jaar ak ñoom. Ñu jox ma suma gëdd. Li ma marqué, li ma def ci ñoom dafa bëri. Tarba di suma rak, di suma xarit. Ba ma koy yóbbu ci ay kasak, moom maam Cheikh rakk nongoloo du tey. Ñu may defal ay première partie. Tarba bi mu fi jógee, dama woo Ibra Naajo. Ibra Naajo di ma woyal, di ma defal première partie.
Ndeysaan.
Après Ibra Naajo, ma woo Njoogu Mbay na bagage yi dugg. Booy ñëw di ne sama wet.
Ndeysaan.
Et puis Darma di ànd ak man fu ne. Maam Cheikh rakk nongoloo defal na may première partie ba taay.
Ndeysaan.
Ñooñu duñu ànd ak ku dul ndaanaan.
Dëgg la.
Waxuma ni ndaanaan la, waaye ñoom ñoo ko wax.
Yow ñoo ko wax kon ndaanaan nga.
Waaw, xam nga tey ku mel noonu dafa bokk ci aar.
Ci aar wee.
Waaw, Yàlla moo ko defal, nañ ko nangul. Man nag du lu may daw, lu ne ci man la rek.
Lu ne ci yow la.
Ma koy dund, Yàlla na ko yéen bi oyof.
Allahumma
amiin. Ñu sant Yàlla, ñu ngi ci, nañ ñu ñaanal rek.
Ok.
Dañoo am wàll ci aar bi, ah. Te dañ koy jël nag de.
Waaw. Kenn moom Di mama.
ak sama doom ji. Ah, baax na, fi ñu jëm dina neex de.
Dina neex.
Ak li ñuy waaj nii. Xam nga gars yi ñu ngi wax ñu ne, waaye fa may génn ak moom dina doy waar de.
Moom nee na bii di ñëw mooy dàq.
Non, moom dafa
ah, maman, bii di ñëw moom mooy dàq.
Waa.
Ah, d'accord. Sa école ak clip bi, bës boobu noo koy dundee temps yi moom, mama xew nga, macha Allah.
Man damay jàng di way.
Waaw.
Lu ma ñaar lu ma boole moo bokk.
Moom waaw.
Parce que doomu géwél laa. Ñu bari ñoo ngi naan ba xam ndax dinaa jàng.
Waaw.
Waaye man damay jàng.
Da ngay jàng.
Damay jàng ba am sama bac. Teral ñëpp kay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yow mi sax dinaa teral ba teral ñëpp. Pape Gora Mbaye, Youssou Ndiaye, ñëpp, ñoom Ndeye Mbaye, ñëpp. Waaye nag kër ga moom bëgg nañ ma, bëgg nañ ñu may def. Pape Gora Mbaye moom tamit bëgg na ko. Man dama juddu rek nekk ci aar bi. Même Youssou Ndiaye.
Élégance bi. Élégance bi, feeling bi, Youssou.
Youssou Ndiaye nag sama xarit la.
Mooy mag bi, mooy mag bi, ndeysaan.
Sama xarit la, di sama mag. Moom kan Youssou Ndiaye ku baax la.
Waaw, moom dafa bëgg Youssou.
Moom Day teral yaayam.
Youssou xaritam la. Ndeysaan.
Même Baye Serigne, Baye Serigne tamit. Moom tamit ku baax la. Bëgg na ma lool, même sama yaay ak sama papa ñëpp, ak taamu gaan Pama liggéey maa joor góora ak Fàllu, ñëpp kay.
Ñëpp la bëgg.
Mama, bul tontu waxi bañ, waxi bañ baaxul. Bul tontu waxi bañ, waxi bañ baaxul.
Dalay tàddeloo.
Bul tontu waxi bañ, waxi bañ baaxul.
Dalay tàddeloo.
Xoolal, jiitu nga leen, dootuma la daan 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 daan.
Sori doo ñoom du yow, te du yàgg dangay ñoom.
Xoolal, doo ma laaj lu tax.
Lu mu doon?
Doo ma laaj lu tax.
Lu mu doon?
Eh mama, yow da ngay dem. Dañuy xaar. Yow da ngaa rafet. Yow da ngaa baax. Xoolal, yaa ngi nuy bare te ñoom dañuy bare bare. Ku la ci bëgg a def ba mu jël dere express. Mama, mama, sa noon yi rus nañu, sa noon yi daal rus nañu. Bu leen waase, bu leen koy, bu leen bu leen bare. Jàppaati muy naan, nee leen ni kuy door sàcc, ndax amul ay gàcce. Buur
Yow
Macha Allah, Abdou.
D'accord, mais loolu neex na de.
Waaw.
Li ngeen def ni xere de.
Loolu dafa ànd ak sax li ma laaj.
Waaw.
Parce que bu tontu waxi bañ, waxi bañ baaxul, da lay tardé.
Da lay tardeloo.
Waaw, xam nga tey bu tontu kenn. Parce que ñi mbott yi jooy yëpp kenn mënu leen nax.
Déedéet.
Bu tontu kenn, nekkal ci dëgg rek.
Waaw.
Nekk ci li nga war a nekk. Li am solo, xam nañ li ñuy def. Te àdduna bëgg nañ ñu.
Dëgg la.
Te bañ ci duggee ba tey réccuwuñu ko. Macha Allah, sant Yàlla. Sama doom ji nag.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Lafal ñu cat. Ñu ñaanalal ma ko àdduna, Yàlla lafal ko cat.
Allahumma amiin.
Dëgg Yàlla, xale la.
Talent bi ak feeling bi Yàlla moo ko defal.
Waaw, billaay.
Nañ ko ñaanal Yàlla lafal ko cat rek.
Nañ ko nangul Waay waay waay.
Te Yàlla dina ko lafal cat. Moom jàmm rek lay am.
Incha Allah.
Dañu koo bëgg loolu. Waaw, dañu koo bëgg loolu, dañu ko fonk loolu. Ñun noonu la ñu suñu papa yaree. Barke maam Seera Fall.
D'accord.
Mais Abdou, ñu ngi waaj yu am solo.
Yu ñu waajal.
Am na loo xamante ni xam naa ni yaa ngi ma koy bëgg a laaj, waaye damay siif wax ko.
Da ngay siif wax ko.
Abdou, xam naa ni Incha Allah dinañ leen présenté benn clip léegi.
ngeen di waajal. Benn clip, ah bon?
Dañ doon xaar Tabaski bi jàll.
Ah.
Dinañ leen présenté.
Kon instant yii clip bi ñu ngi koy xaar fépp.
Non, clip bi nag, xam nga ñun dañoo am ginnaaw. Dañu may gis man ak maman rek. Mais góor dafa yaatu ginnaaw. Xam nga tey fii ma toog nii, maa ngi kër Serigne Assane Laahi, borom Karama.
Borom Karama.
Ma fekk ci suma restaurant xarit.
Ku baax.
Buñ naan Serigne Assane, borom Dubaay, borom Europe, borom àdduna.
Ndeysaan.
Di nit ku baax, ku ma bëgg. Serigne Assane Yum laay àdduna fi ma dëkk Hann Maristes bii, Hann Bel-Air bii di Yaraax, di Maris, di Cité Elisabeth, ñëpp xam nañ ni mu mel ci man. Moo ma tax a ñime.
Serif yi, ndeysaan.
Serigne Assane laay.
Waaw, kenn moom.
Moo tax ragaluma. Man ak maman mi. Nee na ma dem leen ba kenn laal leen.
Ndeysaan.
Fii nag mooy resto Karama. Ñu ngi toog biir Karama.
Biir Karama.
Te xam naa ni Abdou, bu ñu tabaskee ba pare.
Incha Allah.
Liggéey bi da nga fekk ñu nekk ci sànce ak yëpp. Bu ñu tabaskee ba pare dafay yemb, dañuy def inauguration bi. Te bu boobaa dañuy def orchestre.
Incha Allah.
Nga ñëwaat jël ko, kilifa yëpp daje.
Kilifa yëpp daje.
toog Waxtaane ko, ndax fii ñëpp aan muy Mariste, Yaraax, ñëpp dañ fi war di daje. Ndax ñun benn bërëb bi rek la ñu am, Karama.
D'accord.
Ni mu mel nii, boo demee Almadi, moom lañ ñu defal, moom moo indil ñu ko fii, sëñ Assane, fii ci aan. Kon boo ñëwee fekk ma fii di bërëbam, muy jàmbaar, lu mu am ci réew mi la ko def.
Ndeysaan.
Lu mu jëlee bitim réew andi na ko ci réew mi. Laay Maxtaar, borom jàmm ji, yum ko du jalaaw mbar songu sali géej. Kon nday Astu yum yàq yaay Baba Jaañ, Mama Taari Mbay Jaañ, jeeg bu baax bi, awo VIP bi, Sëriñ Assane. Bàyyi rama yum. Suma doom ji, maa ngi lay ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Yaa baax mama. Ki may bëgg a woy, sëñ Assane, kenn du ko laajte, ñëpp koo xam ci mbaax.
Sëñ Assane, kenn du ko laajte, ñëpp ko xam si mbaax.
Nara Nga ni?
waxali ñaar. Soo ko déggee ki ko wax, maa la ko wax.
Sëñ Assane.
Yaa am jom te mën a fay bor. Yaa de xale ba.
Sëñ Assane, yaa am jom te mën a fay bor, yaa ka lebal.
Am ci yaayam gërëm sa biir kër ga, kenn du ko yërëm.
Dangaa laal kër gi sa andi yi ak sa andi yi ñëpp la gërëm. Sëñ bi kenn du ko yërëm. Sëñ Assane te loo
Sëñ Assane, kenn du ko laajte, ñëpp ko xam si mbaax.
Sëñ Assane, kenn du ko laajte,
ñëpp ko xam si mbaax.
Wala bàyyi.
Yaa ko préféré son papa et sa maman. C'est beaucoup de ah, sa maman et
À tout moment, à tout moment, sëñ bi dafa yëngal. À tout moment, à tout moment, sëñ bi dafa yëngal.
À tout moment,
Mama, waxal.
Wayal ko.
Seydi Ndey Astu.
Wayal ko.
Ey baayu Ramayu Safiya.
Wayal ko.
Wala baayu Seydina Mohamed.
Wayal ko.
Ey mooy baayu Serigne Saliou.
Wayal ko.
Xoolal ma way.
Wayal.
Sëñ Assane doo xool.
Loolu garaaw na. Parce que tabaski bi moom, macha Allah. Ah, donc man bu mu dugg see laa xam ne tey émission bi dina neex.
Mais tabaski bi dafa war a neex.
Dafa war a neex, gis nga ni ñëwee ambiance bi.
Tabaski mooy
Ah, maman tamit génn fële fu garaaw waaw.
Te dafa defal nit ñi challenge bu bees.
Waaw, mooy.
Parce que dama ni ko wuy sama day kii sa du. Eh mama, lii nga defati.
Bëgg dëkk bi yëngu, waxoon naa la su ma sañsee ba ñëw tey dëkk bi yëngu.
Eh mama, lii nga defati.
Ren nag bëgg dëkk bi yëngu, waxoon naa la su ma sañsee ba ñëw.
Nga naan wala mbaa lu ma sol mu rawe.
Yàlla ko def sañse sama yëf la, maa ko moom. Yàlla ko def.
Yaay atuba ta mami daba ba e xoolal aya mère Adama.
Jaay ma mburu ak
D'accord, ah góor.
Tey laa lay rey Abdou, tey ma gaañ la.
Ay kenn musu koo gis.
Mais c'est normal.
C'est normal.
C'est normal, waaw, parce que c'est le ngéwël. Xam nga Àdduna moom, nit ñi boo leen di bégal ba bisu Tabaski jot, ku mel ni Abdou Feeling Dakar di site bi gën a mag ci réew mi.
Waaw.
Seet si am waa.
Waaw.
Feeling Dakar, site bi gën a mag.
Waaw.
Seet si ñëw.
Waaw.
War na noo bégal nit ñi. Waaw, war na leen bégal ndax tey bisu baalunte ak la rek, jéggalante, sañse lu rafet comme d'habitude, xam nga, jéggalu.
Ay ndaanaan ngeen ah.
En tout cas Abdou, maa ngi gërëm suma benn waay nag, waa ju baax joo xamante ni ndanda, waa ju baax joo xamante ni dafa doon kenn ci man. Waaw, waa jooju nag dama doon xaar sama doom ji sax pare def attention ma tuddaat ko. Li ma ko woy léegi muy Serif Assane, jàmbaar la, du ma taay di ko gërëm, defal na ma lu ne. Barki borom Touba, sëñ bi maa ngi lay gërëm, yum ko du jalaaw bar songu sali géej, sama waa ji yaay jàmbaar, yaa bëri valeur. Waaye nag maa ngi mama dañoo am koo xamante ni moo suñu sponsor. Waaw, Univers des montres. Maa ngi mama defal nañ ko taasu sax junior ba, xale bu baax am jom ne ci réew mi, ne fii ci Maris ci Coris Bank bi, di def ay lunettes personnalisées, ay montres personnalisées, ay calpe personnalisé. Junior di nit ku baax, li mu am ci réew mi la ko def, ci réew mi la ko indi. Mama, waa réew mi ñoo ko déggandoo, nan fa àndandoo. Univers des montres dafa ay ak ay door ay civilisé ba soo ko takkee da ngay civilisé, man dama civilisé waxal daal. Waaw, loolu nag, loolu suma waa ji Junior ba moo ko moom. Maa ngi nuyu suma xarit di ko wax baal ma ak Ahmed Diagne, ñu naan ko Moustapha Diagne, mbokk ndeyu Buuna, mbokkum ndeyu Baara, am jom, bari valeur. Kooku nag dafay suma genn wàll. Xam nga pièce détachée, oto yi gis nga leen ni ñuy civilisé, benn oto amatoo problème ndax boo manqué pièce dem seeti Ahmed Diagne. Ahmed Diagne amul pièce bu ko réer ci àdduna, pièce boo bëgg ma nga fa. Dafay jaay ay pièces toute marque nag. Waaw, pièce boo bëgg rek macha Allah da koy jaay. Muy taalibe sëñ Abdoulahat mu sëriñ Son bu Ahmed, maa ngi lay nuyu mon ami, mon frère, baax bëgg ma, yal na Yàlla dolli sa jàmm, kenn du yow ci man. Di gërëm ma Kumba Diouf, suma waa ji, maire de Lat Mingué, baax bëgg ma loolu. Série Louise, sama waa ji yaay jàmbaar, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Gora. Maman, looy tàggu mbokk internet Feeling Dakar TV loolu sa ak sa fans yi ci bésu Tabaski bi? Waaw.
Si bésu Tabaski.
Yëkkatil micro bi.
Lu ma fi waxoon rek laa fi waxoon. Baal leen ma àq, baal naa leen. Yàlla ñu Yàlla boole bañ ba teral.
Amin.
Parce que nag damay gërëm sama mag yi, di gërëm sama yaay.
Gërëmal, waaw, gërëmal ñëpp.
Di gërëm Tàmmugaan.
Ndeysaan.
Gërëm Baye Serigne.
Ndeysaan.
Gërëm Pam Malick Gueye.
Ndeysaan.
Gërëm Góora, gërëm Maaj, di gërëm Youssou Ndiaye, di gërëm Asi, Ndey Mbaay, Ndey Gueye, Maaram, Nabou Gueye.
Ay doomu baayam lay nuyu, ndeysaan.
Ba pare di gërëm sama yaay, di la gërëm.
Macha Allah.
Yow tamit di la gërëm, di gërëm ñëpp, gërëm sama papa, waa kër ga ñu fa nekk ñëpp gërëm naa leen.
Ndeysaan.
Ñëpp ñëpp kay.
Macha
Ñëpp laa gërëm, sama fans yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi nuyu tamit suñu jigéen, suñu xarit Amina Prestige Séri Karim, borom oto yu baax yi. Waaw, borom oto yu baax yi, koo xamante ni suñu jigéen bu baax la. Amina, nuyu nañ la, di la wax baal ñu ak fekkee déwén ci at mi. Waaye Abdou, dangaa bëgg ma tàggatoo te du ma nuyu Ndeye Astou Youm.
Waaw, non, tàggatoo kooku faa nga nuyu ko.
Yum ko du jalaaw.
Waaw, nuyu ko.
Bar songu sa liggéey.
Waaw.
Ah.
Nuyu ko.
Séri Serif Assane Laye, mama jëlal micro bi ñu nuyu ko. Ndeye Astou Youm mi nga xamante ni nag daa utal sëñ Assane connexion. Barke borom Touba, ne ko jigéen ju baax day wutal jëkkër connexion. Ndeye Astou Youm daa
Utal jëkkër connexion.
Jigéen ju baax.
Day utal jëkkër connexion.
Ndeye Astou Youm.
Day utal jëkkër connexion.
Jigéen ju baax day wutal jëkkër connexion. Ndeye Astou Youm daa wutal jëkkër connexion.
Jigéen ju baax day utal jëkkër connexion. Ndeye Astou Youm daa utal jëkkër connexion.
Mama, WhatsApp bi dafa xew.
Connexion bi dafa xew.
Ndeye Astou, WhatsApp bi dafa xew. Sëñ Assane su la vocalé.
Delloo ko ko ngeen mën a WhatsApp.
Su la vocalé.
Delloo ko ko ngeen mën a WhatsApp.
Nday, xoolal, yaa ngi ci Kontaan nañ.
Ñoo la gën a kontaan.
Kontaan nañ.
Jërëjëf. Comme ni mu koy defee à chaque fois, nee naa la mbégte la. Ma toog ak sama jarbaat mama, rawatina yow tamit, grand góor nga nekk nit ku baax.
Macha Allah.
Koo xamante ne nii vraiment mënoon nga ñoo ne tey bés bi jot amul programme yi, donc mi ngi lay xaar. Instant yi dañ la ñaan tuuti rek pour defee ko émission nga may ñu ko. Loolu aussi dañ la ciy jaajëfal, di la jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal Youssou mi nga xamante nii moo waa suñu doom moo nekkoon ci ginnaaw. Waaw, di def lu neex ci cung yi. Moom di nga ko waxee sànq, bu taasoo nga ni moom la, bu cungee nga ni noonu la, rawatina bongo. Kon macha Allah, lépp ci ngéwél gi la. Mi ngi noonu, di jaajëfal sëñ Assane Yum Laay. Fi la nekk sama waa ji. Donc mu nekk nit ku dal, nit ku Yàlla may.
Bëgg la lool.
Bëgg ma lool, bëgguñu lool. Waaw, dañ lay ñaanal gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, seex bi, Yàlla la ko suñu borom defal ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal Modou moo nekkoon ci cadrage bi. Abdou
moo nekkoon ci gars yi inauguration, maa bi Karama.
inauguration Incha Allah.
Ne ni inauguration bi, bu ñu tabaskee ba pare, xam naa ni kooku moom affiche laay defar. Maag mama ne ca kaw. Ma jàppal leen date. Invité Maris Anne Belle fii ci Karama.
ñu tasaare
Dañ ko war a inauguré. Te yaa koy ñëw jël.
Amul benn problème.
Couvrir ko ba mu baax.
Ba mu baax.
Sëñ Assane moo toll noonu.
Mi ngi noonu.
Ah, sëñ Assane Nee nañ ko yow defar rek, waaye ñun ñu def li ñu war.
kenn moom. Ñu def lu ñu war. Jeex na. Mi ngi noonu, jaajëfal Modou moo nekkoon ci cadrage bi. Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ak incha Allah.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mon frère.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.